Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ginnaaw biñ santee sunu boroom, julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoog lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen bal xaq, di leen baalu xaq, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm, waaye di ñaan suñu boroom fa tabaarakallaahu mu nangul ñu suñu xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñu ngi koy taxawee ci weeru koor wu sell wi. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi ñëwaat ngir continuer ak yéen yi nga xamante ni mooy yàq koor. Ñi gisoon ci waxtaan wi ñu génn yi yàqu koor, te mooy yi nga xamante ni dafay dugg ci biiram, jaar ci gémmiñ gi wala mu jaar ci bakkan yi ba tax kooram yàqu. Tey dañuy ñëw taxaw ci yi nga xamante ni mooy génnee ci doomu aadama bi ba tax kooram yàqu. Bi ci njëkk mooy sëy, ndax sëy bu amee dina am ndox moo xamante ni mooy génnee ci doomu aadama bi, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, loolu dafay yàq koor. Doonte sax nag ndox génnul, moom sëy bu amee rek nañ jàpp ne koor moom yàqu na ci bëccëgu weeru koor nag lañ wax. Waaye guddi ga suñu boroom subhaanahu wa taala maye na pour góor ñi jaxasoog seeni soxna. Ñaareel bi ci yi nga xamante ni dafay génn bàyyee ko ci doomu aadama ba tax kooram yàqu mooy maniyu, ci waa ji nga xamante ni dafa toogoon di xalaat ba maniyu génn ci moom. Ñetteel bi mooy waccu. Ñeenteel bi mooy jigéen bi nga xamante ni woor na ba bëccëg far mbaax dikkal ko, mooy ne deret génn na ci moom. Kon yii mooy yi nga xamante ni dafay génnee ci doomu aadama ba tax ñi ne kooram yàqu na. Kon dañ ciy ñëw benn par benn taxaw ci yaatal ko. Ñi ko njëkkee woon ci wàllu sëy. Sëy suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko daganal, waaye nag moom it suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko tere ci bëccëgi weeru koor. Ba tax na képp koo xamante ni tey na ko sëy ak soxnaam ci bëccëgi weeru koor, waa jooju waxuñu sax rekk ne koor gu yàqu, waaye la jaadu ci moom mooy bu koor ga jeexee dafay fay, waaye tamit bu fayee benn fan ba pare it dafay kafaara. Ñi ngi ñëw léegi tamit xool naka lañuy kafaara. Te lii ñu wax ñi ngi sukkandiku ci xadis bi nga xamante ni Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ñu koy nettalil. Nee na benn waay bis dafa ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu agsee ci yenent bi ne ko man day torox naa. Yenent bi laaj ko lu xew? Mu ne ko dama sëy ak sama soxna ci bëccëgi weeru koor, te bi may sëy ak moom fàttewuma ko, xam naa ne ci koor laa nekk, maa ko tey. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko est-ce que am nga loo gorelee jaam? Mu ne ko déedéet, mënumaa goreel jaam de. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer? Waa ji ne ko déedéet, mënuma ko de, wax dëgg Yàlla. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko est-ce que kon am nga loo Lelee 60 miskiin, maanaam nga jox leen ñu lekk ba suur. Waa ji ne ko wax dëgg Yàlla day mënuma ko. Ñu toog tuuti, benn waay andi tàndarma, mi ngi ko def ci benn bool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël boolu tàndarma bi jox waa ji nga xamante ni moo sëy ak soxnaam ci bëccëgi weeru koor, ne ko jëlal tàndarma bi nga dem nga lele ko ña nga xamante ni ñoo ñàkk, nga jox leen ko. Waa ji daal di siggi xool Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko Yonent bi, tund wi yépp day gis naa ne maa fi gën a ñàkk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ree ba ñuy feeñ, mu ne ko kon jëlal tàndarma bi nga dem nga jox ko sa njaboot. Mbokk yi ñuy déglu, liñ bëgg a jàng ci xadis bi mooy képp koo xamante ni da koo tey ci bëccëgi weeru koor ba tax mu sëy ak soxnaam, waa jooju kafaara moo ko war. Ndaw si it bu ko ci fekkisee te xam ne mi ngi ci bëccëgu weeru koor fekkoon mu woor, ñoom ñaar ñépp kafaara moo leen di war. Bu ko defee ni ñuy kafaara mooy goreel jaam, bu fekkee mënuloo ko dangay woor 2 weer yu tegaloo, bu fekkee mënuloo ko dangay jox 60 miskiin ñi lekk ba suur. Kon nii lañuy kafaara. Moo tax képp koo xamante ni tey na ko sëy ci bëccëg weeru koor, kon lii mooy li nga xamante ni moo koy xaar ci ay daan. Ba tey bokk na ci yi nga xamante ni dafay yàqu koor, di génnee ci doomu aadama ba tax mu yàqu ko, waxoon nañ ko, mooy maniyu. Kon képp koo xamante ni woor nañ ci bëccëgi weeru koor, mu toog wéet di xalaat xalaat yi tax mu mën a génne maniyu ba maniyu génn ci moom, kooku kooram dafay yàqu. Wala muy seetaan ay film yu bon ba tax ndox génn ci moom, kooku it kooram dafay yàqu. Wala muy seetaan ay photo yoo xamante ni jaaduwut, jekkul, ba ndox génn ci moom, waa ji moom it kooram dafay yàqu. Li ko war moom mooy dafay continuer rek, du lekk du naan, waaye su koor ga jeexee dafay fay bés ba nga xamante ni moom la ci amoon. Am sax nag ci boroom xam-xam yi ñu wax ne waa ji du yem rek ci fay, waaye moom it dafay kafaara, ndax moom moo tey li mu def. Fiñ sukkandikoo tamit ba tax ñi ne waa ji toog di xalaat ay xalaat yu bon ba ndox génn ci moom dafay kafaara, mooy xadis bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko, mooy yatruku taamahu wa sharaabahu wa sahwatahu min ajli. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci xadis bu am solo bi mu ñuy jàngal ci ngëneelu koor, ne suñu boroom subhaanahu wa taala moom moom koor, waaye tamit moo koy fayal boppam. Li tax mu koy fayal boppam, ndax jaam bi dafa bàyyi lekk te daganoon na ci moom, dafa bàyyi naan te daganoon na ci moom, bàyyi na tamit sëy te mooy bànneex bi mu cay jëlee da koo bàyyi ci bëccëgi weeru koor, kenn taxul nag lu dul man Yàlla. Kon dañuy déggee ci xadis bi ne bànneex danga ko war a téye ci bëccëgi weeru koor, ba moo tax kii xalaat ba bànneex tukkee ci moom, li war ci moom mooy dafay fay bés bu koor ga jeexee. Waaye nag képp koo xamante ni ci bëccëgi weeru koor wéet na di xalaat xalaat yoo xamante ni jaaduwul, wala muy seetaan loo xamante ni jaaduwul, waaye nag ndox génnul ci moom, kooku kooram yàquwul. Waaye la jaadu mooy mu tuub jéggalu suñu boroom subhaanahu wa taala, ndax koor waxoon nañ ne boo ci nekkee ni nga waree bàyyi lekk ak naan, noonu it nga war a bàyyee lépp loo xamante ne rek lu xaraam la. Moo tax Seyxul Xadiim mi ngi koy jàngale ne wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa surbin olima. Seyxul Xadiim bi muy wax yi nga xamante ni ki woor war na koo bàyyi, mi ngi ci boole woon tamit war nay bàyyi bépp xalaat boo xamante ni rek xalaat bu ñaaw la, di xalaat bu bon. Kon fa tabaarakallaahu mbokk yi ñuy déglu, yii pàcc la ci yi nga xamante ni Dafay génnee ci doomu aadama ba tax kooram yàqu. Dañuy teg fii seeni baaraam ba bind bii di ñëw, ñu continuer ki yéen ya nga xamante ni ñooy yàqu koor, waaye tamit di génnee ci doomu aadama ba tax kooram yàqu. Fa ma kaana min fadlin fa min Allah, wa ma kaana min naqsin aw zalalin aw sahwin aw nisyaanin fa minni wa min saytaan, wallahu wa rasuluhu minhu bara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.